Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina saydina Muhammad Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ànd ak leen ñaanal jàmm, ñoo ngi dellu soir rek ci kàddu Borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi ak laaj yi am na solo. Ndax it li mbokk mi bëgg ku ko ci gën a defal ay leeral mooy nee na moom daal muslim la, waaye nee na daal dafa bëggoon a xam ay noonam, xam ay adversaire am, ngir mu mun koo moytu ba mën a ñoŋal diineem. Nee na loolu daal mooy li ko ñor, mu bëggoon ku ko ci defal ay leeral bi iznillahi taala. Waaw, sa noon yi day ñi ci jiitu bokk na ci ñaar ñi nga xam ni Yàlla lim na leen ci Alquran, mooy yahut boo xam ni du jullit ak nasraniya boo xam ni du jullit. Yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxizu yahuda wa nasara awliya baadum awliya baad wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum inna Allah la yahdi zalimin. Yàlla nee na na ngeen moytu yahut yi ak nasraniya yi. Waaye bu waxee yahut ak nasraniya nag, mooy yahut bi nga xam ne du jullit ak nasraniya bi nga xam ne du jullit, parce que nation boo gis ci jamono bii ñu toll nii, maanaam am na ay jullit foofu, donte nag matale wuñu ko comme ni ñu waroon matale daal, comme fii Sénégal rek. Waaw, loolu la incha Allah nga xam ni diina ji moo waroon yor, moo yor boppam, yoral boppam léppam, maanaam doon kilifa boppam daal. Mais diine moom bu ñu ko bu amee beneen kilifa rek, day daal di nekk ña koy yor, au lieu ñu nekk jullit, maanaam ay jullikat la ñuy doon. Su boobaa nag, noonu yi may bëgg a lim dañuy bëri lool, maanaam muslimu musrik. Muslimu musrik naqarloom ci wàllu li koy metti ci wàllu diine, maanaam amul njëriñ, parce que Yàlla àndul ak moom. Ndax muslimu musrik mooy muslim boo xam ni yow da ngaa laxasoo maanaam ak musrik yi. Musrik mooy koo xam ni day nekk ci biir diine ba pare nekk nit koo xam ni day gëm shirk, day gëm ak bokkaale, wala muy liggéey ci bokkaale, maanaam mu lang ci, nga waar ko mu bañ. Waar bi nag mooy nga tegal ko aaya Alquran, ne ko Yàlla nee na bokkaale baaxul, ku ci dee safara nga jëm, ci boo duggee dootoo génn. Muy layal la mu yor di ko ëttal njëriñ jëm ci wàllu lu muy yaakaar leneen lu dul Yàlla daal, ca Yàlla waroon laa féete foofu. Mi ngi mel ni sa wàllu sécurité, nga takk sa benn ponkalu ndomb, wala nga yor sa benn béjjën, wala nga am sa benn jalang boo xam ni loo soxla fa nga koy jaar, wala say jat yu demee noonu, maanaam tey bàyyi fi aaya Alquran yi nga xam ni moom la la Yàlla tegtaloon ci ni boo ci sukkandikoo, maanaam Yàlla téye la boppam ci lu yomb. Yooyu noonu, yow musrik bi ci yooyu ngay dox, yow muslimu musrik bi nga ñëw ànd ak moom ci loolu, te nga gis ko ci bokkaale gu wér, mu ràññaat la lool. Ndax xam nga ni bokkaale yi ñuy dundee, li ci ëpp seeni borom duñu ko nëbb. Waaw, seeni borom duñu ko nëbb, ñiy jaamu xërëm nii, parce que ni ñuy dundale, xam nga ñoom xërëm boobu la cay yëngu, maanaam loolu noonu lañ leen yeewul lu mu doon. Loolu mooy jinne. Gis nga ndëgg sërëx gi nga xam ne moom la Iblis waxoon suñu maam Adama ne day taxaw ci kanam, ci gannaaw, ci ndajoor, ci ak ci càmmoñ, mooy bokkaale gii ni ñu koy liggéey rek, jëm ci wàllu lu mel ni ay ndëpp ak ay tuuru yi yaa ngi dégg ci taatu guy gi, taatu daxaari géej gi, maanaam di jaamu koo gisul, comme ni nga doon jaamoo sa borom. Nga jàpp ne kooku mënal na la dara, mënal na la mën a jox xéewal, wala mu aar la, wala mu jàppandal say mbir. Muy ruq boo xam ni mos naa dem ci benn kër boo xam ni keroog fa ma dindee xàmb yi, naar yi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi def nañ fa presque 20 ans, mais mosuñu woon xam ni ay naari gànnaar lañu, mosuñu woon xam ni maanaam tey loolu mu ngi ci kër gi. Fan laa jaar ba dindi tuur yi? Ci biir waañ wi laa jaar, maanaam jaar ci magasin bi nga xam ne fa la ñuy denc seenu ceeb ak seen diwlin ak yu mel noonu, ubbiwaat beneen bunt, ubbi beneen bunt, soog a egg ci tuur bi. Bu ma egsee dañoo taal làmp, taal làmp, soog a egsi ci xàmb yi, fa la ñuy defee seen lépp. Demaat naa dindi beneen tuur boo xam ni ci salle bi ngay jaar, jaar ci benn néeg, sumeeku, tëj foofu quoi. Mun nga am gan sax mu toog nit salle bi de, nga dugg ci néeg boobu sumeeku, am nañ fa fu ñuy wekk seen yére yu mel noonu, ubbiwaat beneen bunt, maanaam soog a egg ci tuur yi. Loolu yëpp man ci biir réew mi, maanaam ci Ndakaaru gii, man mi dindi naa fa xàmb yu mel noonu. Xoolal nag ñooñu fa ñu ak fu ñu denc seeni xàmb. Am na yeneen yoo xam ne aussi ci biir néeg bi ngay jaar dem ci beneen néeg. Xam nga yooyu noonu boo gisee ma di ko wax, mën ngaa dëkk ci kër gi lu yàgg, maanaam di jullee ndoog waa ji, di ànd ak waa ji, te doo xam ni kii musrik la.
Waaw, loolu nag amoo ci benn responsabilité, waaye nag bu leeree rek maanaam da nga war a quitter ak moom. Voilà, loolu mooy laa bëggoon a indi. Nga gis ne kon noon yi ba tey ci laay ñëw. Kon muslimu musrik noon bu mag la ci islam, musrik noon bu mag la ci islam. Ki réer mënagul a nekk noonu islam ndax xamul fu muy teg tànkam. Maanaam yéefar, maanaam noonu islam la, dina jàng sax diine, maanaam pour mën a am stratégie, maanaam mën na la padd, mën la daaneel ba nga xam ne booy jëflante ak moom day jaar ak yow ci ay système yoo xam ni da ngay bàyyi sa farata yu bëri ngir seen programme bopp. Waaw, ànd ak yéefar, maanaam nekk jullit di ànd ak yéefar ci wàllu àdduna, ni muy gàllankoore sa diine noonu lay demee, parce que moom tamit xam na luy diine, ndax woo nañ ko ci mu fetteerlu. Waaw, ba mu fetteerloo la nekk yéefar, mu tànn ñàkk am diine. Ndeysaan, mës naa gis kenn ci kilifa àdduna bi nii, du jullit de, yéefar bu mag la, waaye day wettali ko jàngkatu alxuraan yi. Waaw, mu toog nii, gaa yi tegal ko jàngkat bi, mu toog nii daal mel ni kuy déglu musique. Man loolu gis naa ko ci benn vidéo, xoolal ma kooku, te kooku yéefar la, parce que amul diine. Waaw, loolu mooy li nga xam ne ay mbiram yëpp diine bokk ci. Waaw, loolu la incha allah. Mais terewul xoolal maanaam tey yéefar boobu naka lay utiliser alxuraan. Ñaka ko doon jàngal, soo gisee loolu di mën a nekk, mooy ñii may bëgg a lim nii. Mooy par exemple ku mel ni muslimu musrik, kii ku mel ni musrik wala muslimu musrik, yooyu du diis si moom daal. Maanaam ab yéefar toog nii, jàngkatu alxuraan nii, mu mel ni ku koy wettali ko, muy jàpp ni kooku loolu noonu mën na ko tirer maanaam pour mu dugg ci islam. Fekk déedéet, kooku dafa fetteerlu, du ñëw te day yàq sa diine yow, parce que am na leneen lu muy jëflante ak yow loo xam ni di nga bàyyi ay farata, te farata ku ko bàyyi daanu ci kufru, parce que fa ngeen di jëflante waxtu bu jotee mu mel ni julli, am na nu muy demee doo julli boo nekkee ak yéefar bi ci seeni problème mu àdduna. Kon yow da ngay daanu ci kufru, nekk yéefar comme moom. Moo tax kooku sa noon la. Ba ca des mooy nga daal di gis ne ko naafeq sa noon la, maanaam yow muslim bi, parce que lu tax loolu mooy naafeq ci boppam moom dafa nekk koo xam ni dafay valider ñëpp. Naafeq ñëpp lay àndal. Waaw, ku toog rek maanaam kooku ok, voilà, naafeq moom ay mbiram noonu la. Kooku sa noon la yow muslim bi. Rambaaj sa noon la, parce que rambaaj daf lay jaxase ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gàllankoor sa àdduna, gàllankoor sa diine. Yaa ngi dégg, kooku rambaaj da koy def, kooku sa noon la bu rëy boo ko xamee. Seyaatinal ins nag moom sa noon la bu mag boo xam ni xam ko nag lu jafe la, ndax moom du takk, du naan, du diw, du raay, mais nag am na pouvoir. Ba ins wal jinn ñoom ñaar dañuy ànd, nii suuf di ànd ak safara, ñoom noonu la ñuy ànde. Kooku it booy jëflante ak moom nga xam ko, xam ko ci moom nag, boo nekkulee docteur seyaatina ins wal jinn, yàlla baaxewu la lool, dina jafe lool, dina la lor lu bëri ca doo ko mën a xam, doo ko mën a xam. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Nga daal di gis ni kon kooku sa noon la, maanaam bu mag a mag. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kon ñu nga gis ni kon seyaatina ins bi noonu la, seyaatina ins bi ay mbiram noonu la. Yaa ngi dégg, loolu moo tax kooku xam ko ci moom, kooku il faut ñu enseigner la comme daara ji ni mu lay jàngalee nii, nga mën a xam kan mooy seyaatina ins. Ndax am na ñoo xam ni gëmuñu ne nitu seytaane boobu am na, fekk aaya la, am na. Ins wal jinn ñoom ñaar boo gisee yàlla boole leen ci benn aaya, parce que ñoom ñaar dañuy ànd. Nit ki nag jamono boobu noonu bu la xoolee wala mu wax ci yow wala mu tàpp la wala mu jox la lekk wala naan, maanaam boo amulee sécurité sa diggante ak sa borom, maanaam mun na laa lor. Kon kooku bokk na ci sa noon yi yow muslim bi. Léegi awliya cheytaan, ay 76 surat Nisaa yi: allazina amanu yuqaatuluna fi sabilillahi walazina kafaru yuqaatuluna fi sabili taaxut fa xaatilu awliya cheytaan inna kayda cheytaan kaana daifa. Yàlla subhanahu wa taala moom moo santaane pour ñu xeex awliya cheytaan yi. Awliya cheytaan ni ñu leen di xeexee nag, dañuy def nit ñi ay muslim, dañ leen def ay jullit. Loolu mooy combat bi mag bi, parce que nit ki bu xasee nekk jullit, awliya cheytaan mënu koo utiliser te mënu koo lor. Mais bu dul loolu, maanaam tey jii boo ko seqee ak moom rek, maanaam mën na laa gaañ, parce que awliya seytaan day jëndante ak jinne, mën a yónni jinne mu dem ñëw yàq sa entreprise, yàq sa boutique, génne la ci dëkk bi, jaay loolu, yàq, nangu sa kër, toroxal la. Awliya seytaan day def loolu ca du génn, day niroog koo xam ni yàllaa koy dimbali, yow mi xamul, waaye fekk kuyel jinneem la am te la muy jëflante ak moom ba jinne ji nangul ko. Loolu du lu ñuy teg ci taabal ji, ndax day ñaaw loolu, ndax da ngay def lu garaaw, ndax da ngay weddi maanaam ci lu nëbbu, seedeel ko yàlla, jël say responsabilité di ànd ak sa jinne ci noonu, moom it day weddi, yéen ñaar ngeen daje, ñaari awliya seytaan yi dañuy ànd. Moo tax xeex leen du dénoncer leen, xeex leen mooy nga def nit ñi ay muslim. Enseignement yooyu bu ko nit ki amee day am sécurité, su ko defee kooku du ko mën a lor te da koy xam. Ñi gumba taxlu ñooñu ay robot lañu, ay nit la ñu doon yoo xam ni Nit ñu discret yoo xam ne par exemple ñoo ñooy jëflante ak awliya seytaan yi, ñoo leen di reyal. Ñoom ngay yónni réew ak réew, ñu dem fekk fa nit, maanaam tatafu ko, rey ko, parce que wala fii ci réew mi wala ci foo, ñoom la ñuy utiliser. Ñoom ñoo ñi nga xam ne par exemple soo bëggee cër bu tooy wala bu wow, ci ñoom ngay jaar. Moom mooy 18 Baqara, ku ci ne aaya moo la topp. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ku jóge ci robot nag, da ngay daanu ci nekk dof. Waaw, dof nag moom amul xel. Waaw, dof moom dañ ko war a gérer waale, parce que moom kooku moom vraiment mënta nekk sa noon, parce que amul xel. Yow yaa ko war a yor. Waaw, yow en tant que muslim yaa ko war a mën a bàyyi xel bu baax. Ki réer ci diineem mooy ki nga xam ne dafa faay, génn téere bi complètement, nekk ci mbedd mi di lijjanti foofu. Maanaam tey say farata nga di ko li ni ngay réere sa diine mooy say farata, maanaam nga di ko lijjanti ci biti. Maanaam ci biti la ñu fay jaamoo Yàlla, loola noonu du farata. Waaw, farata mooy loo xam ni maanaam dañu ko mentionné ak aaya. Noonu la ñuy xàmmee farata ak loo xam ne lu baax la lu ñu tuddee diine, maanaam ca nekkul ci téere bi. Loolu la ñuy wooyee maanaam sunna, moo nekk ci biti. Ah, sunna boobu nag dafa am aaya 75 bi nekk suratu Baqara. Yàlla subhaanahu wa taala dafa waxoon ne nañu moytu maanaam yahud yi. Nee na dañuy dugg ci seen diine ba xam ko, di ko falsifier ci lu nëbb. Kon dafa mel ni booy seet xadis yi, li ëpp ci ñi ko tabax dafa mel ni ci ñooñu la ñu jaar, parce que Yàlla signalé na ko ci Alquran. Waaye nag ban yahud? Mooy yahud bi nga xam ne du jullit, moom mooy liggéey liggéey boobu. Kon mais yahud bi nga xam ne jullit la, maanaam yaak moom yéen a bokk benn pas-pas, yéen a bokk benn jubluwaay, kooku maanaam sa mbokkum jullit la. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ndax diine maanaam bu ñu tënkoo ci téere bi, foo mën a dem ci àdduna bi, maanaam koo dajeel ci wàllu diine da ngeen di peeroo. Mais li tax du ñu mën a peeroo, parce que dañoo génn ci téere bi, dañoo génn fay nekk ci biti. Ci biti nag maanaam foofa noonu, loola noonu mooy sunna. Mais ci biir téere bi farata moo fa nekk. Waaw, farata nag aaya moo koy signalé. Waaw, loolu la incha Allah. Farata aaya moo koy signalé. Mi ngi mel ni julli, woor, yu demee noonu daal. Maanaam yooyu day am aaya. Mu ngi noonu incha Allah. Waaw, farata mu ngi noonu incha Allah ci biir téere bi, maanaam farata foofu lay nekk. Mais ne bu fekkee ne ci wàllu sunna la, maanaam ci biti lañ la koy waxee. Nga ne ko waa, mais loolu man dama ko gisul, mu ne non, loolu sunna la. Waaw, sunna foofu nag, ah, maanaam tey am na loo xam ne de maanaam sunna la, mooy wax ju dëggu nekk ci biti, nga natt ko ci téere bi, maanaam mu dëppoo ak aaya. Su boobaa nag da ngay bàyyi wax jooju, jël aaya bi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mu am beneen deuxième boo xam ni, parce que am na ci xadis boo xam ne boo ko jëlee day mel ni loo xam ni par exemple day wax ak benn aaya ci biir téere bi. Léegi su boobaa xadis boobu dafay ñëw dëppoo ak aaya bi. Su boobaa da ngay bàyyi xadis bi, nga ñëw jël maanaam aaya bi directement. Kon ba tey yow génnaguloo téere bi. Kon wax jooju, kon boobu noonu booy seet moom mooy sunna xanaa. Léegi nag mu dem ñeneen ñaar, moom mooy beneen bi nga xam ni dañu ko wax nekkul ci téere bi, ñu ne yonent bi moo ko wax. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Yonent bi saa salaam ñu ni moo ko wax. Loolu noonu léegi tey nga natt ko ci téere bi, gisuloo ko, nga ne ah, man day vraiment gisuma ko ci téere bi, ñu la non non, loolu sunna la. Ah, boobu nag sonn yi foofu commencé na. Waaw, loolu la incha Allah, parce que mën na bañ a nekk dëgg, parce que amul aaya bu ko confirmé. Waaw, loolu mooy problème bi nga xam ne moo ci nekk ci wàllu sunna. Mais farata moom aaya lay doon. Waaw, farata aaya lay doon. Mi ngi mel ni tey jii nga bëgg a julli ba pare nodduloo. Bon, ñu ne la nodd sunna la. Xam nga da ngay julli, da ngay am julli. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Da ngay am julli. Waaw, da ngay am julli, da ngay ñëw dugg ci jàkka ji rek, daal di ñëw rek julli. Léegi sa noddoo defoo dara, ñun la nodd kon sunna la. Waaw, wàccaalewul woon ci Alquran, mais dañu ko géntoon, Muhammad sallallahu alayhi wasallam validé ko. Waaw, léegi mooy loolu incha Allah. Kon sunna par exemple boo ko kon loolu sunna la, kon bàyyi nga ko, mais xoolal yàqul sa julli. Mu ngi mel ni par exemple nga bëgg a woor te naafila wuloo. Yaa ngi dégg, ñu ne la naafila gi sunna la. Yaa ngi dégg, xam nga loolu dafa baax. Yaa ngi dégg, yaa ngi julli, jàng Alquran, macha Allah, ñaan, fàttali jaam Yàlla yi en le temps imam di ñëw, ngeen bokk julli ay rakka, ñu tudde ko naafila pour waajal, maanaam introduction la pour waajal kooru suba gi. Yaa ngi dégg, waaye nag naafila boobu nag ak koor gi ñoom ñaar duñu benn. Loolu mooy li nga xam mun ngaa woor ca doo naafila. Kon nag naafila boobu loolu la sunna la. Voilà, sunna façon boobu, xam nga loolu lu baax la. Yaa ngi dégg, mais boo bàyyee doo am bàkkaar. Yaa ngi dégg, mais boo defee am payu, am yaakaaru payuk Yàlla, am yaakaaru payuk Yàlla, parce que sant ñu la ko. Loolu la incha Allah, mais da nga am yaakaar ci ne ëllëg lu baax nga loo def, loo xam ni ëllëg daañu la ko fay. Loolu mooy sunna façon boobu. Léegi nag kon farata maanaam aaya lay nekk. Waaw, aaya lay nekk maanaam ci biir téere bi. Loolu mooy li nga xam ne loolu mooy farata. Loo xam ne aaya la nii, maanaam nga di ko gis, maanaam loolu la, loolu mooy farata. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Farata moom Yàlla moo koy contrôler. Farata moom aaya moo koy contrôler. Farata Yàlla da cee wax ba pare.
Maanaam mooy li nga xam dañ la ko imposé, maanaam mu nekk ci biir téere bi, nga xam ne boo ko defee maanaam am yiw, soo ko bàyyee am bakkaar. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mi ngi mel ni julli, voilà, mu ngi noonu incha allah. Mi ngi mel ni nga wér ca mën a woor, wooruloo, waaw, loolu da ngay daanu. Mi ngi mel ni tey nga war a mën a aj Màkka, am alal ba mën a yóbbu ay nit, ca ay mbir tax demuloo, bàyyi nga farata, da ngay daanu ci kufur. Voilà, yu mel noonu daal moo tax farata aaya moo koy confirmer, waaw, mais du hadis ak yooyu moo koy confirmer. Kon wàllu kii sunna boobu ñuy wax noonu, kon ci biti la. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, yooyu nag noonu lañ koy ràññaatale ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Kon nag yow muslim bi, yow da nga nekk ci maanaam xat-xat, surtout jamono bii ñu toll nii. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Buñ ci bëggee génn nag, maanaam dañuy delloo siwaat islam, yaatal ko suñu biir kër yi, maanaam di enseigner suñu doom yi ci leen ne jaamu Yàlla moo waraloon Yàlla subhanahu wa taala mu bind ñu. Loolu mooy projet bu njëkk bi. Waaw, nan la ñuy kennale Yàlla, nan la ñuy sellale, nan la ñuy laab, nan la ñuy setale, doxanle bu dagan, tàggatli ko ak musrik yi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ndeysaan, maa ngi am fii genn gan, doom ji da ko indiwoon bu nekk doom bu jigéen, toll ci war a mun a sëy. Ma di ko jox azkar yi, ne ko mokkal nga faatiya? Mu nu déedéet. Maamam ne ko yow mokkaloo faatiya? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu naka la mun nekk? Yow nga nekk xale, ma dugal la école franco arabe, 3000 laa la njëkk a fayal, fayal la 6000, ba mujj yéen ma yóbbu leen xaw ma fan di fa fay xaw ma ñaata. Loolu yëpp ma jóge fa, rocc la fa, dugal la français. Kon yow mokkaloo faatiya? Mu ni déedéet. Tari ko, munu ko. Mu ni waa lii nu mun demee? Ma ne ko ñii dañu surcharge, parce que comme yaataluñu diine ci biir kër gi, nafar dafa baax, boo dul nafar da ngay fàtte. Ma ne ko loolu moo tax ma ne nañ yaatal diine ci kër gi. Mu ni maa ngi lay soog a dégg. Ma ne ko loolu mooy li am. Xoolal xale yu bëri fi mu nekk ni, ñàkk bi ñàkk nafar ci biir kër gi tax na bu ñu jógee internat wala daara, bu ñu ñëwee rek dootuñu doon dara, ndax télévision bi, portable yi, son yi ñuy joxante, image yu bëri yi, enregistrement yu ñàkk solo yooyu nga xam dafay bëri ci ñoom, maanaam day dem a dem a dem ba suul maanaam lu baax li nga xam ne moom moo nekkoon ci xale bi. Ma góor gi am déception lool, mu ni man day jaaxle naa. Ma ne ko mbir maa ngoog sama góor, daan ci dellusiwaat, ndax lu doy waar la incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.